الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
القلوب علام الغيوب. الحمد للحق المبين من كونه لي يبين.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu dellusiwaat ci seen yóbbalu bis bi, ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdul Ahad Diop, sëriñ daara. Mbokk yi, tey la alxames, tombeeg 28 ci weeru tabaski ci atum 1443 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye dëppoo gi itam 28 ci weeru tubaab ci mois de juillet atum 2022. Mbokk yi, tey di alxames 28, tey rafet na mbokk yi, lim bi mu dajeel fatul, bis bi fatul, kon tey rafet na. Lu ci waay bëgg a def ci lu baax mën na ko cee def, te ñaan sunu borom defal ko ci barke. Bu dee suba ak jàmm mbokk mi ngi war a dajeeg ajjuma, war a tombeek 29 ci weeru tabaski. Mbokki, suba di 29 moom itam rafet na. Kon suba lim bi mu dajeel fatul, bis bi rafet na. Lu ci waay bëgg a def ci lu baax rek mën na ko cee def, te ñaan sunu borom defal ko ci barke. Kon tey jii ak suba yépp rafet na incha allah. Gannaaw loolu mbokk yi, ñu ñëw ci seen yóbbalu bis bi. Yóbbal bi liñ ciy waxtaane tey mooy ku bëgg a ubbeeku, ku bëgg a ubbeeku ci sab liggéey, ku ci bëgg avancement, wala bu dee kuy jaay ku bëgg bayrab njaay, wala ku bëgg mbooloo, ku bëgg mbooloo, wala ku bëgg bayra, wala ku bëgg ubbeeku, mën nga koo def incha allah. Lu mu ci mën a doon rek mën nga koo jëfandikoo. Kooka dañ koy wax ni ko soo mënee bind nga bind saaro Waqi'a, aaya boo bind nga teg ca allahu baasitu rasaaxu. Aaya boo def rek nga def allahu baasitu rasaaxu ba saaru Waqi'a wi jeex. Nga ut juróom-ñaari xobi sidéem boole ci saafara si, juróom-ñaari xobi dugóor nga boole ci saafara si. Ba mënee am suufus xorondoom, jënde ko sànqal wala dugub wala xorom, suufus xorondoom boo ko mënee am. Boo mënee am suufus marché itam ak suufus juma nga boole ko ci, ak sungufu bel wér ngër ak waswasoor ak xorom ak suukar, boo ko mënee am nga boole ko ci, ak jaarub xaalis wala xaalisu CFA weccet, loo ci def rek baax na. Nga def ko saafara di ko sangoo par suba teel ba mat juróom-ñaari fan. Mbokk yi, mu mel ni bayra bu doy waar mi ngi nii. Kuy wut bayra dëgg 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 mbokk yi, seetal li bayra la, ubbikaay la, waaye ku soxla mbooloo itam mën na koo jëfandikoo. Mbaa koo xam ne dafa umu, nga xam ne mbir mu lijjanti rek mbir ma dëgër, buy wut liggéey sax du ko mën a am, lu mu lijjanti rek mu jafe. Incha allahu rek bu ko defee mu mel ne ay buntam dana ubbeeku incha allah ci kàttanu Yàlla. Mbokk yi, kon loolu la ñu leen andi leen tey ci seen yóbbalu bis bi. Di fàttaliwaan mbokk yi nga xam ne dañuy faral di laaj suñu numéro téléphone. Suñu numéro Orange mooy 77 244 75 67. Suñu numéro Tigo bi mooy 76 648 32 64. Kon numéro yi mi ngi noonu, ñu bindal leen ci table yóbbal bi incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
مني تغبى الخدم والترد ذات تقدمي يا منير لقني.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.